Waaye avant tout damay bàyyi Papa Khadim rek mu nuyoog waa réew mi, ñu xuus ci waxtaan bi. Papa, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay Jaw, di la sant di ci invitation bi, di nuyu sa caméraman. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sëñ Mountakha Khadim Rassoul, di sant tamit sëñ Bass Abdou Khadre porte parole, di sant sëñ Modou Habib mooy suñu bunt ci sëñ Touba, di sant njabootu sëñ Cheikh Mbacke borom Daaru Rahman yëpp, Yàlla Yàlla yokki leeram, taas ñu ci barkeem. Di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di la wax ni ana sama waa ji Albouri.
Wallaay wallaay, Albouri nga fa di Ñaaw rek.
Waaw. Waaw, bu tuddee Albouri rek sama xol day sedd, ndax ñun ci waa kër Albouri Ndiaye lañ quoi.
Te sax su ma juumu, réew mi lu fi baax Njaay la sant.
Lu fi baax rek Ndiaye la sant. Billahi waaw, loolu moom Sénégal moom bi muy neex dëgg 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 dëgg, Sénégal Ndiaye ngay dégg. Mais bi ci njóobeen di xëccoog ñoom, ñu bàyyi koog ñoom, gis nga moo tax réew mi mel ni mu mel. Ba Ndakaaru sante Jóob la réew mi yàqu.
Réew mi mel ni jal bi jalaa.
Jal bi jalaa ñëw ñebe ku jóg sama morom, xam nga yow rek laa bëgg a xam quoi, waaw.
Mais Albouri mën na, maanaam mën a añam gi duñ ci wax, Papa Khadim.
Non, champion la nag. Champion la te maa ngi koy ñaanal ay ndamam bëri. Képp ku muy bëre ku dul waa Thiaroye rek, Yàlla na am ndam. Ndax tamit aussi mbër la ba pare day def spectacle quoi. Maanaam loolu lañ soxla ci vedette. Nit boo dee seet ñi fi dàq way, ñu ndongoloo moo fi ku mënoon a way la. Mais day way ba pare, mais en même temps bu toogee comédien nga koy jàppe. Loolu mooy artiste. Mooy sama doom Wally Seck. Gis nga li ñu koy gis nii. Ku mën a kaf la, ku mën a ree. Te moo fi dàq way, mooy il est le meilleur.
Ñu ñëw nag ci combat bi nga xamante ne moom mooy combat Albouri ak ki nga xamante ne moom mooy Njambaan. Ñoom it coow li bari na trop ñoom ñaar.
Waaw, coow li bari na. Xam nga Albouri moo mel noonu, surtout Albouri Ndiaye moom lu mu dugg lu ne il faut mu am coow. Waaw, ndax Albouri moom léppam coow la. Mais ñoom ñaar dañuy ay ndaanaan. Ndax Albouri, ndax njambaan mi man miinu ma ko trop quoi. Sérieusement, waaw, mais miinu ma ko trop daal. Mais ni ma dégg muy waxee moom.
Am na sañ-sañ.
Am na sañ-sañ quoi. Mais nag mu ngi bëri koo xamante ne tamit dafa nekk mbër mu pare ba pare xew ci jamono.
Albouri waaw ba Albouri Birame Penda Ndiémé.
Amul fooy dugg ci.
Nee na ma réew mi lu fi baax Njaay la sant.
Njaay la sant, loolu Yàllaa ko def ko. Loolu moom njóobeen yi moom dañuy sonal seen bopp rek. Njóobeen yi moom wax dëgg Yàlla, njóobeen yi dañuy sonal seen bopp, dañuy concurrence ak ñun te ñun ñoo ñoom bokkuñu. Fii lu fi baax rek Njaay la. Pale bi sax Njaay la sant.
Wallaay dëgg.
Waaw, pale bi Njaay la sant, ndax lu fi baax rek Njaayoo ko moom. Mais nag gis nga Albouri moom waruñu xam nga nu ñu ko waroon tuddee trompeur.
Ndeysaan, waaw.
Gis nga boo ko man premier jour bi ma ko njëkkee gis, xam nga common town yooyu laa ko tegoon quoi. Mais ma gis, waaw, ma xool booy bi, arbitre bu li muy comédien bu arbitre ne fër Mu daj ci ba set, wàcc toog ci tànkam di xeex boole ci fulla.
mu daj ci ba set.
Bu daanee ba pare, boo xam ne daan na, mu commencé at comédien. Kon kooku jar na bàyyi xel de. Maa ngi dégg nit ñi naan comédien, kii du comédien de, nii lay def ba daan bëri yëpp. Bañ dégg ko nag ci bañ dégg ko ñu naan ma ngay bëri ci grand combat.
Parce que tamit c'est pas évident quand même, mi ngi ci huit combats huit.
Waaw, victoire, xam nga loolu dafa ja loolu yëpp, xam nga ne loolu comédien seetul comédien yi ñu fi wax naan Xoolal ñi ñuy tooñ naan la comédien ay wulleeg ay liiru jaan, ñaata defet la ñu am?
ci làmb ji la.
Ah, ay Adama Diouf ñaata defet la ñu am? Huit combats, huit victoire. Bëriwul ci taay bi mu yor moom. Bëriwul ci. Xam nga ah ñi ñoom ñaar nag aussi maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen wér. Xam nga jour boobu daal, jour combat boobu, ku ko tardé, tardé nga spectacle bu neex. Ndax ñetti grand combat da lay wóor ne Albouri il est temps mu bëri grand combat. Xam nga suñ ko boolee njambaat nag, daanaka grand combat la.
Ba pare moom sénégalais ñoo ko.
Ñoo ko ñoo gis naa loolu nag. Man damay xool ci TikTok bi, man dama koy ñaanal Yàlla man fu ma toll. Xam nga lu tax? Man dama koy xool, mënu ma ko xool te dégg naa njoon it.
Njoon Albouri la bëgg.
Waaw, njoon te Matar Ba Albouri ñi ko bëgg moo bëri. Nee naa la caaro gi dafa ami fans. Xam nga dafa ami fans ndax loolu mooy àdduna quoi. Xam nga man bi Albouri biñ ko laajee ndax am nga fit, man lim tontu man loolu man maa ngi naan Albouri daan wax taxaw naan man maa ëpp fit ci Sénégal. Mu ne koro bi reerut la xam ne non man Albouri xam nga loolu nag.
Papa Khadim jour boobu man la yee de.
Waaw, te xam nga nag gis nga nag jaw loolu nag dafa baax ci nit. Nit ku mel ni ndax réew mi ay stress rek a fi nekk. Gis nga jaw, barke Serigne Touba Mbacké, Sénégal genn wàll gi yëpp ay stress la ñuy dund. Stress ci guddi, stress bëccëg.
Ku fi gaañu moo la.
Waaw, billaahi wallaahi. Xam nga léegi nag suñu amee ñu mel noonu, ñoo xam dañuy ñëw di génne stress, di taxaw di kaf di ree, mënoon a yem ci seen indi seen personnalité, mais boole ci kaf ak ree. Ku leen jàppee comédien yaay comédien, mais ñooñu Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Waaw, combat bu neex lañ tëgg foofu tamit. Moo gën mi ngi jàppale xale yi. Il faut ñu nangu ko, wax dëgg Yàlla mi ngi jàppale xale yi, waaw.
Parce que tamit cinq grands combats xaw ma six nga tëgg ko.
Tëgg ko, waaw, c'est pas évident, waaw.
Ci benn journée.
Ci benn journée, waaw, wax dëgg Yàlla.
Te ñim tëgg ñëpp ay ndaanaan lañ. Xam nga.
Boucher Alaaji Mbay.
Waaw, Boucher Alaaji Mbay tamit loolu combat la. Xam nga.
Doomu dàngu Jordan.
Jordan, waaw, xam nga Jordan, xam nga dafa raaroon. Te Jordan doomu dàngu ñi mu dajal ñëpp ay kaaw la leen def. Ñu boole koog Jordan mu nekkoon ci tay si nga jóge fa ber écurie. Combat bu neex la tamit.
Baara Ndiaye bu Fass Cobra.
Cobra, waaw, loolu yëpp ay combat la.
Ay combat.
Mais mi ngi jàppale booy yi nag, franchement mi ngi jàppale booy yi quoi. Wax dëgg Yàlla mi ngi jàppale booy yi. Man maa ngi wax ni sax su ci Alboury génnee. Ah, sama jubilé bi may def.
Incha Allah.
Moom grand combat laa ko ci tëgg. Grand combat bi defe naa oo naa la sax ñu wax ci. Waaw, ndax luñ xas a wax la ba pare. Kon aussi amuñu droit nag ne ko pour mu am ndam. Waaw, mais di moom moo wax dëgg Yàlla combat boobu man bëgg naa ko daal, incha Allah rek sama jour jubilé moom Alboury, ndax nit ñee ma ko wax. Nit ñee ma ko wax, ndax fii tamit dafa am ay fan ci caaro yi. Commerçant yu bëri fii la wax Alboury, ñoom ñëpp Alboury la ñuy estaté. Xam nga du dara dul ab yaram ak i tegginam quoi. Njambaan tamit champion la. Man miinu ma ko trop, mais dégg naa gars yi nañ champion la. Te kon yaakaar naa ni su nekkuloon champion Alboury du ko jël. Waaw, koroog gis naa leen koroog ñuy xuloo nag ñoom ñaar quoi.
Non, mais tamit làmb faa ñu jaay
bis. Loolu laa bëgg ci mbër. Waaye ñëw naan Yàlla nee na Yàlla, ñëpp a gëm Yàlla. Làmb waaw, waaw, lañ la fay, il faut nga safal.
buñ la fayee Il faut ñu jaay.
Xam nga safal quoi. Xam nga comme Balla Gaye ni muy def. Loolu laa bëgg quoi. Comme John ni muy def ak Zarko. Loolu laa bëgg ci làmb. Bu jour ba nag nga xam ñëpp dañuy bàyyi xel combat bi.
Jërëjëf.
Waaw.
Est-ce que tamit préparer corps yomb na?
Waaw.
Làmb
yombul, am na mbër yu ci bëri nag dañuy togg mbaxalu bëccëg de. Waaw, bëri na ci ay champion de. Issa Pouye de mu ci toll moom mbaxal la daan togg lu moom mbaxal bu am diwtiir. Waaw, mbaxal bu diwtiir moo Xaadim Njaay numéro 2 yàgg na yoo togg seen i mbaxalu diwtiir yu saf sap yu am puj paj. Xam nga yóbbu ko ca kaw étage ba nag. Xoola buñ ñoom ak ñoo yow bu ñu lekkoon ba pare parfum la ñuy jël laal ko fi tuuti. Xam nga laal ko, waaw, musu ak ñoo yeewu sama ñaari boo yooyu. Xam nga di wax ni Khadim Ndiaye numéro 2 ñu ngi koy nuyu en passage, di nuyu Issa Pouye, di wax ni caaro yi daal booloo bi ñu booloo Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Nekk nañ doon benn.
Waaw, benn, waaw.
Benn defet ngeen am mooy Ahmed Dem.
Ahmed Dem.
Brise de Mer numéro 2 keroog daan na.
Daan, waaw, ñu ngi koy félicité moom it. Moo demee noonu quoi, ndax muy neex toujours mënul nekk. Xam nga loolu il faut que moom il est ak Yàlla daal mooy tudd lu ko neex ci jàmm. Mais ñi ngi daan, waaw, ñi ngi ñaan daal Yàlla na fa yam quoi.